Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ginnaaw génnuk àdduna kii di imam Alioune Badara Ndao, moom nag ma nga fekk baax ca Ngalan, juddu le 6 mai 1960 ca diwaanu Gandiaye, précisément foofee ca Kaolack. Moom nag démb la génn àdduna, ñu daal di ko jébbal boromam foofee ca diwaanu Kaolack. Mbooloo mu takkoo takku itam daal di ñu fekkee li nga xam ne moom mooy enterrement bi. Ñu koy ñaanalaat bu baax, Yàlla yërëm ko, taxaare ko aljanna, jéggal ko ay bakkaaram. Fàttaliwaat moom imam Alioune Badara Ndao nekkoon doomu El Hadji Ousmane Ndao. El Hadji Ousmane Ndao nag nekkoon ku jege lool ki nga xam ne moom mooy Seydil Hadji Malick Sy, nekkoon nit ku baax, jullit piir, taalibe piir, nit ku am yërmande, nit ku am yitte, daan xeexal li nga xam ne moom mooy l'islam. Ndax dégg ngeen bu daan génn à chaque fois rek, l'islam moo tax muy génn. Bu daan xeex itam, li nga xam ne moom la Yàlla suñu borom santaane, loolu la daan xeex pour nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon di ko bonal, mu fexe ba baaxal ko. Moom imam Alioune Badara Ndao nag moom moo génn àdduna démb. Ñu koy ñaanalaat bu baax, Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljanna. Ndax nag diir mi muy dund, kilifa yu bëree bëri daanañ ko seeti, mu leen di ñaanal. Mën nañ ci tudd ki nga xam ne moo fi nekkoon président de la République du Sénégal, maître Abdoulaye Wade. Mën nañ ci tudd itam ki nga xam ne moom mooy Iba Der Thiam ak ñeneen ak ñeneen. Daanañ dem seeti ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao, mu leen di ñaanal. Moom nag moo génn àdduna démb. Ñu koy ñaanalaat bu baax, Yàlla yërëm ko taxaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram. Dañuy dem ci population bi, laaj leen seen réaction ci génnuk àdduna ki nga xam ne moom mooy imam Alioune Badara Ndao. Ndax nag ba mu génnee àdduna ak léegi, ñu ngi ciy tudd ñu bëree bëri. Waaye nag bu ñu fàtte ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund, ala kulli haalin da nga ñam dee. Sans Limite TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla wallahi. Waaye nag lii du fi gan. Man day dama ne su ma faatu woon ca kaso ba, dama naan alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lan? Dama gestu gis Sénégal yépp jàppale dëgg, sama xel dal, ma ne lii mënuñ ci dara. Ku rey Cheikh Omarul Fuutiyu rahimahullahu tabaraka wa taala.
Sang bi, maa ngi leen nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Sant Abdoulaye Faye. Waaw. Ah, Imam Ndao de, xanaa duñ noppi di ko jooy, ndax nekk na nit koo xam ne nitu réew mi la, nitu askan bi la, nitu monde bi la. Parce que mën nañ wax ne fu mu tëdd ne dëgg moo fa yóbbu. Nekk na nit koo xam ne def Sénégal jaral na la ko lu ne. Maanaam ñun dañoo xamul suñuy valeur. Nit ñu baax yi nga xam ne ñu ngi fi saxoo di nekk, mënuñu leen a bàyyi benn yoon di leen tuumaal, di leen dëkkaloo fu ñu dëkkul. Balaa ñuy xam seen valeur, dem nañ. Tey ku demoon tey jii fi nga xam ne tey jii fa la cosaanoo, fa la bàyyeekoo, ba fu muy bi muy ñibbi fa la jógee, tey jii nga xam ne kii kat nekkuloon nit koo xam ne nitu caaxaan la. Te nañ xam ne nit yi nga xam ne ñu ngi mel ni ñoom ñu ngi fi ba tey. Dañoo war a jël ñun ñëpp ñu xool, ñun jeunesse beeg askan bi yëpp, xam ne kat nitu diine, diine islam rek ko tax a jóg. Kooku nga xam ne mooy imam, di ustaas, di nitu Yàlla, di nitu diine, dañ ko waroon na taxawoo taxawal. Tey mën nañ wax ne nakar ak coono àdduna bokk na ci li nga xam ne tey jii moo ma ko yóbbee. Waaw, parce que nitu diine mënoo. Li gën a metti mooy nit ki nga xam ne tey jii mu ngi jël, laajul askan bi dërëm, utul intérêt, utul avantage, dafa def, da doon def te Yàlla rek a tax. Gis ne lii kat buñ ko bàyyee kat mën na indi ay jeunesse Sénégal, mën na indi ay Sénégal ci boppam, mën na indi gàllankoor ak leneen ak leneen. Parce que nitu Yàlla moom rek moom moo mën a wax ak Yàlla, moo mën a gis li Yàlla di sàkk suñu kanam. Ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñun dañoo soxla genre yooyu noonu. Tey jii ñun jeunesse bi yëpp dañoo waroon na taxaw xool ne lii, képp ku xam ne taxaw na gis na dëjëm bi, war na mën a xam ne kii kat nekkutoon nitu caaxaan. Waaw, ba tax na ñëpp ñëpp ñi nga xam ne tey jii maanaam def nañ lu bon, wala teg ne wax nañ ko lu bon, wala signal ko loo xam ne tey jii maanaam yàq lu yàq deram la, tey jii am nañ kersa, am nañ gàcci, ndax xam nañ ne bu nekkoon nitu caaxaan, dëjëm bee du mel ne. Waaw, Sénégal ak jeunesse beeg jigéen yeeg góor ñëpp a koy jooy nag. Waaw, di ñaan Yàlla nag fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw.
Bokkoon na ci li muy xeex mooy wàllu góor jigéen. Depuis lors yaa ngi dégg lesbienne, wàllu volet, lu nekk yaa ngi koy dégg. Alors mën nañu wax ne Sénégal ñàkk na koo xam ne dootuñ ko am mukk ci àddina.
Parce que boo xoolee tey fi nga waxee nii, maanaam dafa nekk nit lépp loo xam ne tey jii dafa ruslu sax ci wax. Waxatuma la di nekk. Moom mu taxawoon ci nag, xaaru ci woon kenn.
Parce que boo xoolee, mën nañu wax ne mu ngi bëgg a fréquence suñu dëkk bi, te genre ñi mel ni moom rek ñoo ko mënoon lutter. Biñ taxawee Sénégal, jeunesse bi yëpp, mag ak ndaw, ñëpp a waroon a ànd ak ñoom. Bu nekkee li ñuy woote dëgg la, dañ naan Sénégal dëkkum teraanga la, dëkku diine, dëkku islam. Lépp pays religieux yëpp dañoo jëloon exemplaire comme Sénégal. Tey jii bu ñu amee jëmm ju mel noonu, dañoo waroon a fonk, taxawal, ànd ak moom ci loolee. Mais bu ñëpp àndeek li nga xam ne tey jii, parce que Iblis dafay bëgg loo xam ne tey jii moo lu ànd ak moom la. Nitu diine fu mu taxawee wax, dinañ jéem a yàq deram wala indi gàllankoor. Moo waral tey jii boo xoolee lépp lu mu doon def su sauvé ñu la. Waaw, su sauvé ñu la, parce que tey boo xoolee du place yi, du néeg yi, du bureau yi, fépp foo dem loolu mu ngi fay bëgg a fréquent. Te amul kenn ku ñemeeti wax bu dul ñoom, amul kenn ku ñeme kaas ci loolu. Waaw.
Te ku kaas ñu faagaagal la.
Ku kaas ñu teg la loxo, tëj la, jaay la doole wala indi la problème, rey la. Tey jii ñoom rek ñoo ñemoon a wax ba mu nekk ay wax ci seen der. Waaye ñun suñu genre tey, ku taxawoon ne góor jigéen nangam wala nii ak nangam, balaa ngoon ñu jël si la, rey la wala ñu def la jee fagaagal la. Tey jii jëmm yooyu noonu, tey jii ñun dañ leen waroon a jege, taxawu leen. Te boo xoolee sax tey jii ñoom seen génn dëkk bi wala monde bi arrangé wuñu, parce que ñoom suñu arrangé rek lañ yoroon, ñoo ñu yoroon suñu protection. Tey boo ñoom bu ñu demee ba ñàkk ñooñu ne tey ñun nekkatuñ su sécurité. Góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, ban monde lañ nekk? Ban monde lañ nekk? Ñun daal ñu bàyyi suñu loxo ci Yàlla rek. Waaw, parce que instant bi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, buñ bëgg buñ waxee dëgg rek te Yàlla rek a tax, jëmm jooju noonu mënatuñ koo am, mënatuñu koo amati si àdduna. Na ñëpp sóoraale nag, lii misaal la. Ba tax na it képp ku mënti doonati si biir réew mu taxaw ngir suñu kaaraange, ngir suñu diine, dañ ko war a sàmmal kàddu yooyu noonu, jéem koo jàppale, pas di ko contre, di teg lu ne si deram. Jiiñ nañ ko lu ne, terroriste sax jiim nañ ko ko. Koo xam ne baati nag saa saayira baatin la doon doxalee lépp lu kalamatulaay laa ilaha illa.
Te liwaat ba muy am 6 at ci la mokkal alxuraan.
Voilà, gisal nag loolu rek déjà waroon na jàngal ñu bëri ne te alxuraan nekkul loo xam ne tey jii nit ki mën na koo mën a jàng ba pare am mel beneen meleen. Gis nga waxam, jëfam, jëmmam, lépp alxuraan la. Ku ko seddal leneen lu dul loolu, amaana dañ, parce que dëkk bi loolu loo fi bëri léegi. Borom doole ñooy ñëw financé la, ngay wax leneen ak leneen, di yàq deru nit ñi. Nañ xool ne nitu Yàlla yi, Yàlla leen fi nekkal, Yàlla leen fi nekkal. Te ku leen jéemal dara it, sa bopp rek ngay yàq, mënoo leen yàq. Waaw, nañ jéem a sóoraale loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, ñu ngi ziar bu wër.
Waaw, nekk loo xamante ni muy tiis quoi, tiis bu metti, xam ne Sénégal yëpp a ñaaxu quoi. Waaw, surtout axlu lislaam. Waaw, ndax diine la fi nekkaloon, lislaam la fi nekkaloon, buntu xatal nañ ko. Waaw, teg nañ ko coono gu nekk, teew tamit fu mu jàppoon fa la jàpp ba léegi. Te am nay moromam yoo xamante ni dañ leen a buntu xatal ñu dellu ginnaaw, te moom chaque jour même kàddoom bu génnee même kàddu lay waxaat. Waaw, xanaa nekk lu naqari daal, lu tiis trop sax. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm daal, xaare ko àjjana. Waaw.
Li mu doon xeex wàllu góor jigéen ak leneen ak leneen, bañ jël ko yóbbu ko prison, mu def fa 2 at, génn gën a sonn, ñu annoncé ñu feebaram, teg ci 2 jours mu génn àdduna. Loolu ñu mën a wax ci loolu itam.
Waaw, maanaam borom bi maanaam doy na waar daal, mais borom bi tamit ni ku nekk sa destin tracé na ko ba pare quoi. Waaw, metti na, tiis na lool tamit. Bon, neexul tamit ak mag tamit nga jël ko tëj ko foofu noonu te deful loo xamante ni war nañ ko mën a jël jàpp ko tëj ko foofu. Dëgg rek la wax. Waaw, ah, dëkk bi moo nekk dëkk kumba am ndey, kumba amul ndey quoi, loolu moo fi nekk. Waaw, mais am na ñeneen ñu leen gën a pire lu ñuy def, jàpp ñu leen, ñii di trafiquer xaalis yi, def affaire, bu ñu leen jàppee 2 jours, 3 jours, bàyyi leen. Te moom waxul lenn wala mu def lenn loo xamante ne nii, bon, peut-être dafa def loo xamante ni dafa arrangé wul ñu bari ñoo xamante dañ ko ëpp doole, moo tax ñu néewal ko doole, mais du leneen. Waaw, diine lay xeexal. Waaw, te bu nekkee dañu ne Sénégal dëkk 95% musulman, ay julli lañ. Chaque jour damay wax loolu, c'est faux. Man moom dëkk boo xamante dañu ne 95% musulman, man gëwma loolu. Dëkk bi au moins moins de 40% musulman moo fi am. Bu nekkee musulman nga te doo pratiquant, loolu du musulman. Voilà, borom turu jullit yee fi bari rek, tudd na nii, tudd na nii, tudd na nii, mais ñi ko xamante ne ni di julli, du woor, chaque jour moo ngi nekk ci lu bon, après nga ne jullit nga, kooku yow yéefar sa xalaata ne kenn xamul li nga doon.
Te looloo bëri ci dëkk bi.
Lu toll ni imam di jàngale ba pare itam xam-xam nekk ci moom, ñu lay oowee terroriste, loolu itam xawul doy waar.
Weesu na doy waar loolu. Maanaam tubaab bi daf ñoo nax si lu bari quoi. Maanaam dañoo ñëw di banaliser benn tur, maanaam terroriste, terroriste, bañ jël ko focaliser ko si loo xamante ne ni ñoom maanaam ñu koy bëri, ñu bëri ñoo ngi koy wax te xamuñu valeur lan mooy moo boobu, signification terroriste. Koo xamante ne ni maanaam da ngay jaay nit ñi doole, loolu mooy terroriste. Mais kii jaay nit doole, maanaam kii dëgg la taxawal chaque jour. Kooku noonu maanaam lu ma wax sànq rek, dëkk bi moo dëkk bu doy waar boo xamante ni maanaam l'islam daal dirigé wu fi ci gàttal. Waaw, xaw ma leneen moo fi dirigé, mais l'islam dirigé wu fi. Waaw, loolu la quoi.
Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen ziar, maa di nuyu filmekat bi nii Toumani.
Lan nga ñu mën a wax ci imam Ndao?
Waaw, bon, xam man xaw ma ko personnellement, mais xam naa ne comme ni gars yi wax rek, jàmbaaru l'islam la. Naa ni bon, réew mi yëpp nangul nañ ko ci waar bi muy bay ci wàllu l'islam. Joxe ne tamit daanaka lu toll si ay 10 hectares état bu Sénégal pour am ay projets yoo xam ne dañ ko soxla woon. Donc moom, au delà de jàmbaaru l'islam, ñoom patriote la quoi, parce que tamit yor na daara di jàngale. Donc am njëriñ la si l'islam daal moo dem. Donc Sénégal moo ñàkk, mais islam bi daal, maanaam bépp jullit moom, wax dëgg Yàlla, ñàkk nga daal vraiment.
Bokkoon na ci li mu doon xeex moom mooy ci wàllu góor jigéen ak leneen ak leneen, bañ koy oowee sax terroriste. Est-ce que baat boobu xawul di itam?
Waaw, mais yooyu tubaab yi la rek, xam nga tubaab yi ñoom ñooy def yooyu quoi, parce que yooyu seen projet la. Seen projet la mooy képp kuy xeex góor jigéen ñu diaboliser la, xam nga affaire yooyu quoi. Loolu tubaab bi la, tubaab bi ñoo fa bëgg a dugal yooyu noonu. Xëy na moom dafa nekk victime ci système tubaab bi li ñu fi bëgg a teg ak complice ko suñu yenn dirigeants yi, parce que tamit koo xam ne da nga ko fekk dëkkam, xam nga ñëw paqueté ko yóbbu ko ci koo xam ne daanaka 60 atam wala bu matul tamit teg na, nga jël ko yóbbu ko kaso bu Rëbës 3 ans, génn ni ko defoo dara. Xam nga loolu tamit. Donc pour man état bu Sénégal am na si responsabilité, parce que même bu fekkee tubaab bi ñoom ñoo ni dañu ñoo am benn suspect nii, dañoo njort ni dafay liggéey waa Boko Haram wala ñeneen ñi. Donc ñun suñuy enquêteur am nañ assez d'information pour xam ndax loolu c'est avéré ou pas. Donc ñoom si boppam, man suñu état bi ak suñu justice Sénégal moo waroon moo wane foofu càgganteem ba ñu sacrifier ki nga xamante ni moom mooy Imam Ndao. Man sacrifice laa mën tuddee, parce que tamit ñun xibaar yi ñu ci am mooy, bon, c'est vrai que bi muy génn hôpital traîné wul benn maladie bu tax ñuy wax, mais lépp mi ngi déparé si bi muy génn Rebeuss quoi, ngeen baal ma, mais lépp quand même mi ngi déparé si kaso ba. Parce que tamit am na loo xamante ni c'est psychologique. Mag bu toll si âge bu xamul lu dul bay jàngal Alxuraan, nga téye ko benn 3 ans ba pare. Moom wax na ko Walfadjri, xam nga Imam Dramé mi ngi si ñëw démb di ko wax, wax na ko Walfadjri, nee na dañ ko doon torturer, xam nga mu génn te et puis kenn weddiwu ko. Après nga bàyyi ba mu feebar, nga ne da nga ko bëgg a évacuer pour yóbbu ko Sénégal ak yoon. Loolu ça c'est de l'hypocrisie. Waaw, loolu affaire de naafeq la quoi, baal ma si.
Borom Jamra moom lan la wax moom?
Borom.
Jamra.
Waaw, imam, bon, moom Jamra, bon, xam nga moom Mamatar moom toujours day oyofal affaire yi, du ko diisal, du bugg dugg si yenn détails yi. Mais en tout cas li ñu si xam rek mooy amaana bu nekkul woon jiw ñu ko wàllu terroriste, donte suñu borom nag moo yor wàllu bakkan ak yooyu, moo koy jël di ko yóbbu, amaana mën na fee dund ba si kanam. Mais même bu dul loolu sax, nit kenn du ko toroxal, te nitu diine kenn du ko toroxal, nit sax war a ko toroxal, asuma koo xamante ne dafa bay waaram si diine bi. Donc voilà, yow nga ñëw xam ne am na benn masse bu topp si ginnaawam, te li muy revendiquer mooy l'islam, nga ni xaaral ma naxasal ko pour faagaagal nitu diine yi nekk fii. Mais loolu peine perdue la, parce que gars yi, suñu kilifa yi fi nekk pare wuñ sax pour di bàyyi ay légalisation affaire de góor jigéen ak yooyu. Donc pour conclure daal, lu ma siy wax moom en tant que sénégalais, boo ma laaj sama gis-gis, pas ay journaliste yooyu, sama xalaat lu personnel, xam naa ne moom lii yëpp mi ngi départ ci mbir mi ñu ko doon tuumaal te amul d'ailleurs, amul quoi. Et puis nga ba pare nga sànni ko noonu, dédommagé woo ko, waxoo joxoo ko lu mu temps bu mu perte kaso, nga bàyyi ko noonu rek quoi. Loolu moom pour man képp ki nga xamante ni taxe nga wala laale nga si mbir mi, képp ki nga xamante ni yow provoqué nga ko ba mbir mi toll fii nii, man jàpp naa ni man jamono yi loolu suñu borom dina la ko wan. Ndax nitu diine moom kenn du ko toroxal, nit kenn du ko toroxal, rawatina nitu diine koo xamante ni Alxuraan, jàngale Alxuraan, bay loolu la xam, nga jël ko def ko nii ba Yàlla dogal mu ñàkk bakkanam, ngay ñëw ab médecin après la mort, ay jóobu hôpital yooyu amul sens. Yaa ñu bàyyi yooyu Sénégal, nañu bàyyi yooyu, ñu bàyyi suñu kilifa diine yi ñuy humilier quoi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla wallahi. Waaye nag lii du fi gan. Man day dama ne su ma faatu woon ca kaso ba, dama naan alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax lan? Dama gestu gis Sénégal yépp Jàppale dëgg. Sama xel dal. Ma ne lii mënuñ ci dara. Ku rey Cheikh Omarul Fuutiyu rahimahullahu tabaraka wa taala.